Waaye ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di rafetlu acte bi nga xam ne Macky Sall def na ko.
Acte bi Macky def.
Waaw.
Mooy législature.
Ma ne duñ ko ci sant.
Ah, doo leen ko ci sant.
Waaye ñu ngi koy rafetlu.
Doo leen.
Xam nga lu tax duñ ko ci sant, Maam Thierno?
Waaw.
Da koo deful ci coobareem. Bu ko defoon ci coobareem nag dañ ko ciy sant, waaye defu ko ci coobareem.
Mooy ban acte?
Waaw, mooy détenu politique yi nga xam ne jàppoon nañ leen te defuñu dara.
Libération nit yi ñu jàppoon ci kaso.
Waaw. Maam Thierno, réew mi ñaari fan yi bu dellu bu jàmm dellu see, lii mu def moo waral jàmm dellu si waat ci réew mi.
Libération yooyu.
Kese du leneen. Te Maam Thierno, da nga cee gis ay xale yoo xam ne ay 16 ans, 17 ans, yooyu xale lan lañ war a mën a def? Bu doon ci réewi tubaab yi sax, ku leen tëj da nga am ak ñoom problème. Loolu ñoom luñ war a def luñ leen di tëjee? Xale bi 17 ans lan la xam? Léeg-léeg nga gis ci jigéen ñi ay jigéen ñoo xam ne seeni 18 ans sax matut. Ñooñu yow boo leen jàppoon ne da nga leen a jàpp ci ay malfaiteur rek yu kenn xamut, créer ay baat yoo xam ne ba Sénégal ba tey ndaw ñi mosuñu koo xam sax ba di ko fooye.
Ay terrorisme.
Waaw, ay terrorisme, baat bu diis boo xam ne Maam Thierno, waxuma la sax Sénégal, waaye boo génnoon ci réewu Afrique yi di ko wër, boo gisee ku ko doon bala nga koo gisaat Yàllaa xam. Tey ñëw fekk ay ndaw yoo xam ne amuñu 18 ans nga naan ay terroriste, ay terroriste lañu yu kenn xamut. Loolu mën na ñàkk. Léeg-léeg nga gis ci jigéen ñoo xam ne waxuma la dara, waaye seen ibaadu gi ñu yore rek da ngay xool seeni xar kanam gis ci Yàlla jumat sëkk, nga xam ne da nga naan ñii lan lañ leen war a mën a dencee ci koso bi lan. Maam Thierno, xam nga lu tax ma ne du ma ko ci sant? Dama cee liggéey liggéey bu rëy.
Ci libération yooyu.
Wallaay lancim ya Maam Thierno.
Waaw.
Sama émission yi jàll yëpp nañu dem topp ko. Dama ko doon wax, dama ne réew mi 2024 bii maa parewul benn yoon kenn di ko fooye. Kum neex na nga gëm, kum neex nga weddi, waaye wallaay lancim dama cee liggéey.
Yow Abdou Khadir Ndiaye, borom Aliou ji, yaa libéré détenu politique.
Maam Thierno.
Waaw.
Nañu dem topp sama émission bi ma mujjee def avant dara di xew. Maa génne ne leen homme politique yu bari, détenu politique yu bari ak ay nit yu siiw yu bari dañuy génn. Wallaay lancim bi ma ko waxee ak bi mu amee ëppul semaine.
Dëgg.
Man maa ko ñaan Yàlla ba mu may ma ko ma génn def déclaration xamal ne dañuy génn. Nañ dem topp émission bi. Maam Thierno.
Waaw.
Gis nga man bu nit ñi dee caaxaan, man caaxaanuma, damay liggéey. Sama kuris gii fooyewu ma ko. Te gis nga réew mi, samay maam dafa am luñ fi doon. Lu ma fi fajut ci man la, waaye lépp lu ma jug pour faj ko xale ak kulli xaal day faju, neex na xari incha allah. Maam Thierno.
Waaw.
Bu ko defee, bu dee acte bi gën a rafet bi ma gën a marqué ci réew mi mooy bii, mooy détenu politique yi ñu bàyyi ba jàmm dellu si waat ci réew. Sonko mii nag nañ ko bàyyi.
Balaa ñuy ñëw ci Sonko, yow da nga wax ne da nga def ay mbir ngir ñu bàyyi ñooñu ci kaso, mais ci beneen côté mu am ñoo xamante ne dañu ne Macky Sall dafay biir ak Ousmane Sonko, loolu moo tax ñu bàyyi ñu ci kaso. Kon ñooñu lan nga leen di wax?
Maam Thierno, loolu képp ku koy wax amoo xam-xam ci Yàlla. Basiratul xalbe gi ñuy wax nekkul ci yow. Waaye képp ku am dara ci basir da nga xam ne guddi yi may wax ak yow, Macky Sall ak Sonko waxuñ.
Waxuñ.
Seen ñàkk wax moo bàyyi Sonko nii ci kose ba tey, ndax dafa am benn arrangement boo xam ne ñu ngi koy dox ñoom ñaar, te Sonko dafa nanguwul ba tey.
Am na ay arrangement yu ñu ciy lijjanti, waaye Sonko moo laaj.
Kayit bi koy génne signé nañ ko bu yàgg.
Ah.
Dafa am ay arrangement yuñ nekk di ko waxtaanee te moom da ca moom daa d'accordut, looloo fi bàyyi. Te waxtu wu génne Bassirou Diomaye Faye day génn, ndax lii génn Sonko mooy génn Bassirou Diomaye Faye. Loolu ñu nekk di waxtaanee nag, kii jëm fii, kii jëm fee, ñoom ñaar ñi xaw a fantasiroo tuuti, waaye dañuy ànd.
Dañuy ànd, maanaam ñen ñooy waxtaan. Attends, waxtaan bi kan ak kan la? Macky la ak Sonko la wala Sonko la ak Diomaye?
Du jëmmi Macky ak Sonko ñooy wax, waaye dama xam ay nit yu wér yuy dox ci diggante bi, ñooy jëli ci Sonko indi ci Macky Sall, demaat ci Macky Sall indiwaat ci Sonko.
Ndax mooy ñi gis ñi gis te ñu wax ñoom ñëpp dégg, muy Atepa ak ki nga xamante si ne mooy Alioune Tine.
Waa ñooñu ñenn lañ ci rek, waaye ñiy dox mbir mi dëgg-dëgg, Maam Thierno, bëgguma sax toj kaasi, waaye ñenn ñi ci armée bi lañ bokk.
Ci armée bi
Armée bii lañ bokk.
Ay kilifa ci armée bi.
Maam Thierno.
Waaw.
Réew mi waxuma la lu ñëw tey de, waaye luy ñëw semaine mi ngi sama loxo bii leer nañ ñi. Sama lay bii su ma ko tegee lépp lu ma bëgg a xam luy ñëw ci réew mi fii ak weer man la lii ak lii la, te xat du ko dindi.
Kon waxal ñun ñi nga xamante si ne ñooñu seetaan te amul jaaxle date élection bi, ndax Macky Sall dina ko jàpp balaa le 2 avril bi nga xam ne ci lay jeexal, wala du ko ci jàpp? Est-ce que Macky Sall dina jëfe li ko conseil constitutionnel wax muy élection yi dina am balaa le 2 avril?
Maam Thierno, seede naa ci Yàlla, Macky Sall bu deltoo ginnaaw liggéey nañ ci lu rëy ñun.
Bu deltoo?
Bu deltoo ginnaaw, deltu ginnaaw gii mu def nii, ñun liggéey nañ ci liggéey bu rëy. Kon élection yi ñu naan day am ak du am, day am.
Day am balaa le 2.
Kenn du ko teree am.
Balaa le 2.
Maam Thierno, day am.
Waaw.
Dama bañ a toj kaas yi.
Ah.
Waaw, ndax dama xam ne su ma duggee ci datu balaa la deux dana am leneen loo xam ne dinaa ko leeral te bëgguma ko leeral ci émission bii nii. Beneen émission laa ko bëgg a leeral.
Waaw.
Waaye maam Thierno, du yàgg dara Macky Sall ci jëm boppam dana génn jàpp datu élection yi. Waxtaanee na ko ba noppi, jàpp nañu dat bi, génn wax ko nit ñi moo ci des. Te egsi na wallaahi.
Kon ñu toog xaar déglu président Macky Sall ak date élection. Li nga doon wax ci Ousmane Sonko mi nga xamante si ne depuis ay weer moom ci kaso bi, nga ne Ousmane Sonko buñ ko bàyyi lan moo
Na waxuma buñ ko bàyyiwul de, dañ koo bàyyi ba noppi sax. Wala waaye yow maam Thierno, maam Thierno déggoo la layu bii su ma ko tegee liy ñëw liy am ci weer wi lépp laay lim. Semaine bii ñu nekk laa génn def émission leeral liy xew ci weer wi ñu nekk lépp. Te dama cee boole Sonko ne leen ba ci bakkan kilifa gu mag guy wàcc fii ci Dakar sax boole naa ko ci.
Bakkan kilifa.
Fan yii ñu nekk lay doon.
Kilifa àdduna.
Waxuma ci kanam de, fan yii ñu nekk nii nii ci lay am.
Kilifa àdduna.
Gu àdduna. Maam Thierno.
Waaw.
Wallahi bu ñu ko nangoo bu ñu ko nangu, réew mi dama fee doon dara. Wa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Kum neex gëm, kum neex weddi di loolu sa affaire la, deful ci man dara. Waaye miim réew sama kurus laa ci teg. Maam Thierno 2024 bii sama sijaada laa ci teg, sama xalima laa ci teg, sama guy gee laa ci teg. Dama génnoon ne leen 2024 sama liggéey yépp ca guy ga la jëm. Sama béjjën ba mu demee sa guy ga kenn xamul kañ la. Te dama ne woon béjjën bii ma samp ci guy gi, li fekk élection yi amul ba ma teg élection yi ci loxo yi ki ma bëgg mu gañe, béjjën bi du sempi ko. Te ba mu fa nekkee léegi maam Thierno mat na 3 mois. Dama ko def ba noppi génn ne leen élection yi day am neex naqari. Bassirou Diomaye Faye mii, man leen mbiram feeñut, biddiwam bu ak bokkam feeñut ci, waaye dama ko ciy boole.
Waaw. Moom Bassirou.
Ma ne afaa ñu ko ciy boole, maa génn ne leen ak bokkam dara leeru ci, biddiw bii di daw ci asamaan sax mbirum Bassirou Diomaye Faye bokku ci, waaye man dama ko ciy boole. Ne leen nag leen rek laa soxla, muy sarax ñetti mala yoo xam ne nañ ko rey ci ñetti dëkk yoo xam ne duñ bokk aw xeet, pël, séeréer ak neneen. Man leen buñ ko defee, man Abdou Khadir maa ko wax, day bokk, ku ko tee am dee ak koo mën a doon.
Kon Bassirou ak bokkam moom am na, ñëpp gis nañu ko.
Kenn waxut yooyu.
Mais ndax Bassirou mooy doon cinquième président?
Maam Thierno, bëgguma dugg ci boobu débat, waaye mën naa laa seedeel ci Yàlla ne la élection yii ñu jëm, ki koy gañe, man mii sama xol dana ci sedd guy, yow mii sa xol dana ci sedd guy. Kon xanaa wax naa kim doon ba noppi, ke seen xol di sedd kay xanaa xam ngeen ko.
Ah.
Xolu ñu ëpp ci waa Touba seen xol dana ci sedd lool.
Baalu.
Billaahi.
Kon loolu danañ ci ñëw bu élection yi gën a jege. Fi mu ne nii moom gars yi ba problème mu date la ñu am. Bu Macky Sall jàppee date bi rek, incha allah danañu gën a xuus ci ki nga xamante si ne moom moo nar a wuutu Macky Sall fële ca palais ba. Kon sëñ Abdou Khadir, bu fekkente ne mbirum réew mi amaatoo leneen loo ci war a mën a yokk, ñu daal di dugg si ci li nga xamante si ne nag mooy say mbir dëgg-dëgg, muy mbirum seet ak ñaan ak yu ni mel. Seet gi sëñ bi nan lay demee ak ki nga xamante si ne moom bëgg na xam sëñ Abdou Khadir ay seetam nan la mel, kooka lan nga koy wax?
Jërëjëf maam Thierno, seet moom su ma soñoon sax duñ ko boole ci li ñuy waxtaanee tey. Waaw, ndax daa man damay scanner léegi sax seetatuma.
Da ngay scanner.
Scanner a gën a gaaw, moo gën a leer lépp. Maam Thierno, dama ne la man dama jël la jëmmi nit. Waaye mbubb mu ma for fii ci àll bi dinaa xam borom ban xeetu nit la. Bu deewee sax boo bëggee man la deena mi ngi armée li sàngam. Su ma génnee fii gisu tànk naa la xamal tànk bi borom góor la wala jigéen, ci ban xeet la bokk. Bu fekkee ak jaar-jaar la fi dëkkul ci biir Touba sax, ci tànk boobu ma wax la ko. Maam Thierno, ma génn fii foru daal wax la borom mi ngi dund wala dundul.
Waaw. Loolu yëpp danga koy def.
Hay, moo tax man la damay scanner, man dépassé naa seet. Maam Thierno, nit ki ñëw ci ñun dañ koo jëlale, waaye man image nit ki sax dama ciy seet photo kese.
Photo. Ku la envoyé photo.
Ma wax la ba wax la loola jommal. Maam Thierno, scanner maa ci man, ndax képp koo xam ne ñëw nga ci ñun ba ñu jël liñ soxla ci yow, dinaa la taril bàqara ba minal jinnati wan naa si sa mbir. Mbooleem li sa kanam dinaa la ko wax, li nga romb te di ko nëbbu sax boo bëggee boo ñëwee fii ma leeral la ko. Wallahi su di wax maam Thierno.
Waaw.
Léegi-léegi ma seetal nit ba noppi ne ko diw, mu ne ma ne ko da ngay ñàkk ba ilaa yawmi diin, sa waajuru jigéen moo la ko teg. Ban maaraa tawal di wax loolu?
Loolu moom doy na di sëñ.
Ah, dama koy wax, yaa ma seetloo kay. Lu boo dut am dama lay si suba rek moo ci mujj benn soxna bu tàqale ko jëkkëram ne ma dem naa ci fu ne.
Pour delluwaat.
Ma ne waaw, ma xool ko, ma ne ko soxna si, mu ne ma ne ko bul ñaanlu seen diggante yaa kii, mu ne ma ne ko du am. Ma ne ko ki la bàyyi ñu ngi koy bëgg a tëj kaso, Yàlla seet na joxumay tur sax. Mu ne ma ne ko ki la bàyyi nii seen diggante du amaat, moom mi ngi bëgg a dugg kaso. Sa aawo wujjëm moom, ma ne ko sa aawo moo def liggéey bi la fa jëlee, aawo bi bakkanam du ko fekkee, léegi mu dee, góor gi léegi ñu tëj ko kaso. Ma ne ko yawit nekkoo ci jàmm, say mbir yëpp a yàqu.
Sëñ del ñëw ci yu neex yi.
Ah déet, man nag maam Thierno, ah xanaa nga seetloo ma ne ma lu may tiitloo bu ma ko wax, waaye bu dul loolu moom sa lépp laa lay wax, lépp du ma bàyyi dara.
Yu neex yi nag.
Boo amee mbokk muy bëgg a faatu sax su ma ko xamee dama la koy wax. Sa fa di wax. Xam nga lu ci dàq nag, li tax maam Thierno man ma jara seetloo
Waaw.
mooy man damay seetal nit ki. Xam nga am na ci yenn doomu aadama yoo xam ne man nga leen a seetal ba noppi te duñu am xaalis buñ fayee pour def ñaan. Man dama lay seetal daal lay libéré. Naka laa lay libéré mooy nit koo gis ci àdduna dafa amee tabiha, dafa amee rawxaani, dafa amee biddiw. Ci biir biddiw boobu nit koo gis ci àdduna biddiwam dafa am couleur yoo xam ne moom lay soxla. Biddiwam dafay am bis yu muy foor, waaye biddiwam dafay am garab gu muy soxla ci xeetu cuuraay, muy saxaar boo xam ne mooy dundal rawxaan yoom te da koy jubale ak rawxaanam, waaye day leeral biddiw. Ci biir biddiw boobu it dafay soxla liquide goo xam ne mooy ba tey ci garab lay bawoo. Garab googu liquide am dafay dundal rawxaan yi moom it xet bi mooy parfum bi daal.
Waaw.
Parfum bi ñuy liggéey ci garab googu day dundal rawxaan yi te day leeral biddiwam. Moo tax képp koo xam ne seetal naa la ba noppi, dama lay wax sa cuuraay, wax la sa parfum. Boo amut loo ñaan loo, demal nga jël sa cuuraay ak sa parfum di ko laal. Benn weer da nga am ba am loo ñaan loo ba jéggi koy dem.
Nga xam ne fii ne doo boo amul loo kii yoo da ngay dem rek jënd cuuraay bi ak parfum bi saa soo xëyee di ko laal.
Doo sangatu. Yàlla seet na ne client yi ëpp ci li may jëflanteel nii laa jëflanteel ñoom. Dama lay seetal wax la sa cuuraay sa parfum nga dem laal ko. Boo amut loo ñaan loo, ay fan ngay toog ñëw na ma sëñ bi cuuraay bi xanaa daa am loo ci tari. Ma ne ko dara laa ci tariwul, yaa ko jëndal sa bopp ci marché bi, man wax rek laa ci def. Nit ki na fexe xam couleuram, xam cuuraayam, xam parfum, xam bisam. Maam Thierno, nit ñu bëree ngi dox fii ci biir dëkk bi tëju kàpp di tuumaal di naan dañ leen a liggéey, kenn liggéeyu leen. Caleçon bi ngay sol sax mën na la tëj. C'est di wax.
Waaw.
Couleur lu am solo ci doomu aadama. Am na ñoo xam ne ñu ngi tëju kàpp, jaaro biñ takk, per biñ ci def lu ñu yàqu la.
Da leen di xañ lu bari.
C'est di wax. Dafa am ñoo xam ne seen biddiw dafa bëggul noir. Imaginel kooku jël benn jaaro na ko dajj ci loxoom def ci per bu noir, muy xëy di tëjoo ko deltu ginnaaw. Am na ñoo xam ne daal yi ñu li ñuy sol sax moo leen tëj. Nañ jàll ci leneen.
Ba ci dàll yeeg yëpp da nga ko war a seetlu ba xam lan yan couleur la war a doon.
Yépp a ci yam.
Kon gaa ñi ñoo ko déggandoo. Jokkool ak Serigne Abdou Khadir Ndiaye Ngir xam sa couleur lan la, bu ko defee ngay mën di jënd say couleur di ko sol, ndaxte am na solo lool. Sëñ Abdou Khadre, ndomba moom ñëpp xamee nañ la ko. Dañuy dellusiwaat ci ndomba goo xamante si ne mooy ndomba yëngu leen. Ndomba yëngu leen de moom xanaa ku ko takk moom nooy war a mën a mel.
Maam Thierno, laaj nga ndomba goo xam ne nag du ma ko tee di tee dara sama loxo.
Ndomba gi yëngu leen.
Waaw.
Na mu ah li mooy ndomba gi yëngu leen.
Maam Thierno, waa lii mooy ndomba yëngu leen.
Gaa ñi di nga ko wax ay téere.
Déedéet, ndomba yëngu leen la, ndax da baatin da cee nekk. Maam Thierno,
Waaw.
looy gis ci biir?
Ay seetu daa mel ne laay seen wala ak i dërëm ak i 20.
Waaw, ak i 20.
Waaw.
Maam Thierno, kii mooy ndomba yëngu leen.
Waaw.
Ndomb la goo xam ne man Abdou Khadir maay garanté ne képp ku mu nekk ci sa ndigg di nga bëri alal, neex na xarit ku la ko tee am wàcc liggéey. Bañ a kaar.
Ndomb ak yëngu leen.
Maam Thierno, kii képp ku mu nekk sa ndigg neex naqari, nit ñi dañ lay topp. Bayre mbooloo da nga koy am.
Waaw.
Foo nekk, entreprise boo nekk di fa liggéey, nit ñi dañ lay topp neex naqari, ba ci patron bi sax dafa lay jox bopp. Waaye maam Thierno, kaaraange nekku ci.
Waaw.
Waaye maa garanté ne képp ku mu ne sa ndigg dootoo sukk si sëriñ di fa wut sangat wala looy takk mu lay may alal wala bayre. Te takk léegi nag mu tàmbali léegi say mbir di dox, ngay gis ne nit ñi nga am ci yow cofeel boo xam ne musuñu ko am ci yow. Nga xëy takk ko léegi gis na xaalis baa ngi ñëw nu mus di ñëwee. Waaye kaaraange garanti mu ko ci.
Après da ngay wuti kaaraange.
Kaaraange. Waaye alal ak bayra daal, ku am kii li des sa àdduna dootoo sukk si sëriñ bi ko wut.
Léegi boo bëggoon kaaraange nag goo xamante si ne comme ni nga ko waxee, am na loo xam ne bu la ñëwalee moom faaw dangaa war a wut kaaraange. Su boobaa kooka nan lay def? Da nga koy joxaat beneen ndombak goo xam ne dina ko jox kaaraange wala
Waaw, kooku mën na jële lu mel ni ndomba sécurité bi.
ndombak sécurité. Ah, am na boo xamante ne spécial pour kaaraange la.
Maam Thierno, boo ne kaaraange sax da ngay tënk baat bi sécurité. Ndomba gi saahir la ak baatin. Waaw. Maam Thierno,
Waaw.
ndomba gi Ousmane Sonko bu ko yoroon heure bi mi ngi circulé ci dëkk bi.
Ndomb bi
Kii moom assurance laa ciy joxe garanti.
ku ko yor doo dugg kaso.
Ya ma loolu ci gën a tuuti sax. Maam Thierno, kii ku ko yor da ngay tooñ ba tooñ fu dara néew te du mujj fenn, déglu ma ko kenn nag.
Waaye bu tax tooñkat yi ñu daw di ñëw.
Kii koo joteel boo ko tooñee sax boo daagee ci yoon ñu jox la dëgg. Safut di wax. Waaye nag Yàlla bëggul kuy tooñ.
Waaw.
Waaw, képp ku ñu ko joxit ngeen teg ko ci dëgg rek te bàyyi tooñ, ndax tooñ baaxut. Wala fi neneen tooñ du gàllaaj.
Waaw, loolu la ñu wax.
Waaye maam Thierno, ndomboo ngi nii goo xam ne moom laa tuddee ndomba sécurité, ñenn ñi naan ko ndomba yendoo la. Képp ku mu ne seen digg, man Abdou Khadir maa la garanté ne li des sa àdduna, doomu aadama bu la yóbbu ci saw tur ci sëriñ yàqu, sëriñ bu toog di la xalima yàqu, billaahi ay mbiram fay. Sëriñ bu mën a doon nag, wàllu yu be, waaw, wàllu yu beeg asraarkat bee ci yëpp. Maam Thierno, ndomba gi dama koo tërbiyu Yàlla ba may ma secret bi. Baatin nu baatin la. Ndomba la goo xam ne képp koo xam ne nekk na seen digg, ndomba gu wute la. Tey boo yéegan ci oto mu war a def soog, balaa def soog da ngay wàcc.
Waaw. Lépp lu nar a yegg si moom dara ci aar.
Maam Thierno, ndomba la goo xam ne bu nekkoon sa ndigg tey, boroom nitu caay-caay yi buñ taxawoon fa la yorok fetal na bu ñëw ma koy dóor bal mu dee yam fa, du ngeen fekkante, bala ngaa àgg mu tox dem yoonam wala yow nga dëpp. Mooy fépp fu nit taxaw di la tëru daal, moo xam borom paaka la wala borom jaasi, du ngeen laalante benn yoon. Moo tax may wax ne képp ku ko am, bu la nit karee laal la jaasi mu bënn ma dagg sama kurus, bu la nit dóoree bal mu tàkk ma dagg sama kurus.
Am yooyu yëpp dala ciy protéger.
Bañ a kaa.
Dalay protéger ci fetal, di la protéger ci paaka.
Maam Thierno, xanaa déggoo li mu bëy, nee naa ndomba wuute la, xam nga bokkut ak tul.
Waaw.
Nga xam ne da ngay dem takk ba noppi jox nit ne ko jàmm, loolu mooy tul. Lii du tul, wuute la. Mooy da nga du dajeeg borom fetal, doo dajeeg borom jaasi, doo dajeeg borom paaka.
Waaw, ok.
Moo tax man la bu la jamee nga wax ma, ndax da ngeen du dajee ba mu lay jam.
Waaw, ok, loolu moom moom du tul, mais dalay musal ci yooyu ba doo ko fekk.
Waaw, déedéet, du am mukk.
Maam Thierno, ndomba la goo xam ne képp ku ko am say noonu danañu dee ba jeex, da nga suul ñëpp. Képp ku la noonu da nga tiim bàmmee la. Xanaa loolu doy na.
Kon ñoo loolu ñu jàpp ko ci ndomba gi. Ku ci bëgg a gën a xam leneen ci ndomba ak sécurité googu, mën nga jokkoo ak Serigne Abdou Khadir Ndiaye ci numéro yooyu nga xamante si ne moom ngeen jàkkaar lool. Serigne Abdou Khadir, ndoxum siti de ak hémorroïde moom sonal nit ñi lool, am nga ci saafaraam?
Maa ci man ñëpp, am ma ci saafara, dama cee man.
Dangaa man ci ndoxum siti ak hémorroïde.
Maa ci man sëriñ sépp. Danañ ko déggati di am lu leen naqari nag, waaye ku am loo naqari sa affaire la, jëlal say garab nga sànni ñëw ma essayé jox la benn. Bu dee yow sëriñ bi yëngu ci ñaan, boo bëggee boo ñëwee ma bañ laa jaay, kaay ma may la benn rek nga essayé. Xëy sëriñ su bari fii lañ ko jël si ci man bi, waaye loolu méttiwul. Man li ma yitteel mooy jaam ñi faju. Waaye mboolem yéen ñi toog ci internet di woo client yi pour ñëw ñu liggéeyal leen si, te yéen ñëw leen ma leen di jox ngeen leen di joxaat. Te billaahi sase bi képp koo ko jox du la fontoo, du la yab.
Moom sase bi.
Képp koo ko jox pour siti wala hémorroïde bi ci biir, wallaahi bu ko jëlee 3 fan dana la woo sant la.
Waaw. Waaw. Ñaar yëpp lay faj.
Yépp set, te xam nga la ci dàq.
Waaw.
7 jours du ko romb ma dindi siti ak hémorroïde ci yow. Loolu ban waay.
Maam boo jëlee paquet bi 7 jours nga koy utiliser.
Mu dañ ci yow ba set wécc, siti ak hémorroïde 24 heures.
Waaw.
Maam Thierno, bu dee hémorroïde bi nga xam ne day def ballonnement ak seere moom ci bis bi bu dañul bu yegg la garab gi baaxul. Même bu dee siti boo ko jëlee benn 24 heures bu siti bi deltuwul ginnaaw bu yegg la garab gi li ma la jox baaxul. Moo tax ma ne ñi koy joxe nañ teg seeni garab, ñëw leen ma leen di jox ngeen di joxewaat. Wallaahi ku ci ñëw ma lay jox ngay joxewaat bu leen soobee. Ndax nit doomu aadama yi wér, doomu aadama yi wér rek mooy li ma ñor. Te gis naa sëriñ su bari ñu ngi lekk alalu client yi ba noppi di leen boleke. Liy waral loolu mooy dañoo amut xam-xam buñ leen fajee te ñemewuñ leen ko wax ndax dañoo bëgg di dund ci tappale. Waaye loolu jëratu ko, bu kenn bolokeeti kenn, képp koo laaj alalam ba noppi te mu wér na jàngoro mënoo ci dara, woo ma, ma jàppale la, kenn ku ne tàqale ko ngeen jàll ci jàmm.
Baadu.
Maam Thierno, garab gi waxuma la siti ak hémorroïde, waaye kulon da koy faj ak bépp jàngoroy mbàq wala butit.
Waaw.
Garab gi ki dara jotul sax war na koy jël ndax daf lay may appétit. Loolu baax na ci yéen njóobee ni.
Kon ñoo ko déggandoo, muy garab guy faj ndoxum siti ak hémorroïde ak yeneen i feebar yoo xamante si ne moom garab googu da koy faj. Jokkool ak Serigne Abdou Khadir Ndiaye comme ni ñu ko waxee rek ci numéro yooyu nga xam ne moo ngeen jàkkaar lool ci écran bi. Serigne Abdou Khadir, néew kattan nag moom nga xam ne sonal na góor ñi ak jigéen ñi sax, ndaxte jigéen joo xamante si ne dafa am borom këram bu néewee kàttan ni muy sonalee ko góor ki noonu lay sonalee ko jigéen ki. Loola moom am nga cim saafaraam?
Waaw maam Thierno, bu dee ki nga xam ne néew kàttan bi gañewu ko, mooy mi ngi sëy waaye day yëg ne day gaaw a daan.
Waaw.
Kooku bu jëlee benn sachet 7 jours ma dindi ko ci yow ba mu set.
Benn sachet.
Boo dee sëyati da nga sëy ba sa xol sedd guyu incha allah. Sëy bi dina yàgg, dina sakkan, dina neex macha allah. Benn sachet bi képp. Léegi nag dafa am doomu aadama yoo xam ne nag da leen di gañe ba leen di bëgg a yóbbu ci tële, nga xam ne ñoom même buñ nekkee seen soxna pour mu jug day jafe.
Waaw.
Waaw, danañ fa nekk di def xeetu effort bu ne pour bëgg mu jug. Kooku moom léegi lu mu ci dolli àgg ci tële.
Dëgg la.
Wala mag ñi nga xam ne dañoo magal baag ci genn kii bi. Ñaar ñii ma wax daal ñoo tax a jóg pommade.
Pommade boobu.
Waaw, bu dee pommade bi moom même ki sàkkaraam dellu, boo jëlee pommade bi forote la boo ciy diw, sa sëy dana yàgg première. Sàkkara bi dana génnaat, mooy da koy màggal, dana gudd te dana ubbiwaat si lii mooy dana dijjaat dellu fa mu nekkoon, dana gën a gudd, dana gën a ubbeeku te dina dëgër këcc moom pommade bi, te dana yàgg lool, dina sëy ba sa xol sedd incha allah. Moom it traitement bi 7 jours la, waaye ci bis bi moom boo ko jëlee léegi da ngay sëy ba sa xol sedd incha allah. Maam Thierno, néegu sëy yi nag li koy yëngal ñaar la.
Waaw. Mooy yan ak yan?
Mooy dooley ndigg bu fa newut, soxna si mën naa xëy war la ginnaaw, wala nga koy wax mu lay sànni loxo.
Waaw.
Kon boobu saafarawu na. Beneen bi ci des mooy liggéey mën na faa jaar, wala ñàkk bëgg, wala intérêt, ku doon topp intérêt, intérêt ba jeex. Yooyu yëpp dana leen tàqale.
Effectivement. Waaw, bari na.
Waaye nag yéen góor ñi, kii xàmme ngeen ko liquide bi, man dong maa ko am bañ a kaar moo xam nañ ko.
Waaw, jaar na fi jaarati fi de boobu butéel bu ndaw boobu.
Bii boo ko tàlloon nii mën nga koo tegaat, gars yi dañ ko jël si.
Bii dama cee wax a wax.
Butéel soosu.
Waaw, dama cee wax a wax ba lu ci bëri bu ñu def émission damay bëgg tàllal ko nii rek tegaat ko, te bu noppee gars yi dañuy wax ne ko commande.
Waaw.
Waaye nag comme site bi day am ay abonné yu bees, moo tax faaw nañ ko leeral rek.
Waaw.
Waaye liquide la boo xam ne yow mi am soxna su bees ak ki am soxna su màggat, kaay jël ko. Boo ko defee sa bopp sàkkara, fexe ba sëy ak sa soxna, bàmmeel moo leen di tàqale. Dee nga wala nga dégg ñu ne moom faatu yéen ñaar. Waaye bu dul loolu kenn mënta dem ci sëriñ ba tàqale seen diggante. Moom it boo xëyoon jël paaka na ko dama lay rende, du génn kër gi, du ngeen tàqale ko. Lii kay képp kum xasa tàq sa bopp sàkkara nga dugal ko ci kanamu jigéen, dootu la baax ilaa yawmi diin. Waaye maam Thierno, même bu dee jigéen gi bëgg a téye jëkkëram, ndax jigéen góor ñi dañuy wor de.
Am waaw. Dañuy seete.
Waaw, ñoo yam rek, kenn tane sa morom bi.
Am na góor ñoo xam ne, am na ci góor ñoo xam ne.
Waaw maam Thierno, góor ñi it jigéen ñi yéen kuñ ci may borom kër, kaa jël liquide bi.
Waaw.
Boo ñëwee boo ko defee sa kanam, fexe ba sa jëkkër sëy ci noonu ak yow, li des sa dund dootu la baax. Même bu xëyoon takkal la wujjit day jeng ci yow rek.
Bu ko wujji buutee
Ah, boo xamatuma ci lu bari de.
bu ko ne amee nu góor gi def.
Boobaa moom bëggante lay doon boo xam ne 10 10 10 lay doon rek.
Baadu kër gi day gën a neex.
Waaw, boobaa moom day doon 10 10 rek.
Waaw sëñ bi, waxtaan wi am na solo. Sant nañ bu baax a baax ci yi nga xam ne présenté nga ko mbokk yi. Kon ñoom itam yaakaar naa ne am nañ mbégte ci suivre ko, te itam xam naa ne danañ ci jokkoo ak yow, ndaxte yaakaar naa ne daal gis nañ seen bopp ci yow. Loola Yàlla na gën a jëm kanam, nga gën fi nekk di leen fajal seen ay soxla.
Amiin.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak kon mbokk yi nga xam ne ñoo la doon suivre.
Waaw, jërëjëf sëñ maam Thierno, xanaa santaat Yàlla di julli ci yonent bi, di masawu coono réewum Sénégal gépp ci fan yi ñu génn ak at yi jàll, ci sunuy ndaw yi nga xam ne def nañ ci ndox mi, ñu ngi delluwaat di masawu coono ak ndaw yi des ci mbedd mi kaw tali bi, ñu ngi ci masawu coono. Waaye di dénkaat ndaw ñi it maam Thierno, boo amee njiit mu xañ la jàmm, dëkk bi yëngu, bàyyi bakkan di ci des, bu xëyee teggi tànkam dangaa war a teggi sa tànk. Te comme nag njiit li teggi na tànkam def effort, ñu nit nañ ko delloo teggi sunu tànk. Ñu nit lépp loo xam ne xeetu marche la buñ koy organiser, nañu dem ñaan ko ci njëkk ñu may ñu ko. Te fi ne sax réew mi li ci des nii maam Thierno, yenn marché yi doo ko jërul daal.
Waaw, daanaka kay bu gaa yi xamee bés bi moom fi mu ne nii.
Nañu sakkanal liñ, waaw, nañ sakkanal maaw kay, nañ sakkanal li des liñ dese ci bakkan daal.
Waaw, dëgg la.
Waaw, te wàññi yenn yëngu-yëngu yu bari. Détenu politique yi ñu génn it nañ toog noppal seen yaram, te bu ñu noppaloo ba nopp.
Détenu yi bari woon na ay murit ndekete de, seetlu nga ko.
Ah, yow murid yëpp ay patriote lañ, murid yëpp ay patriote lañ,
Seet ndey dama mujjee yéemu.
murid yëpp ay patriote lañ bi. Waaw, murid yëpp ay patriote lañ. Wax ji fi nekk rek.
Ay ci gis ay nit yoo xamante ni seen murite daal ni muy fesee ci gis-gis.
Waaw,
Ñu ne la ñii ay détenu politique lañu woon, ay terrorisme lañ leen doon jiiñ ak yu kenn xamul.
ab murid nu muy doonee terroriste?
Moo jaar.
Ab murid nu muy doonee terroriste? Loolu ñoom ay waay ñu ngi tuumaa sëñ bi sax. Sëñ bi naka lay amee terroriste nag? Maam Thierno, nañu bàyyi suñ caaxaan yi. Ah waa, kon de ñu ngi ci dansé nag maam Thierno, man maa ngi tàmbalee tiit nag, ndax waa terroriste yi ñu tas ci biir dëkk bi.
Ndax terroriste yaa ngi tas ci réew.
Ah, kon nag nañ jël suñu matuwaay. Waaye Yàlla na Yàlla delloo si jàmm daal maam Thierno ci réew mi.
Amin amin amin.
Am nañu mbégte bu baax, yow it ñu ngi lay sant ci nii nga koy doxalee. Boo toogee ab diir ne nañ ñëw xool ci cabinet bi réew mi soxlaa ak mbokki bitim réew, nga tasaare ko, fexe ba ñu jot ci. Loolu it liggéey la boo xam ne maam Thierno am na fu mu tàmbalee, amul yemuwaay. Bu la ko Yàlla fayee mu doy la sëkk àjjana.
Dëgg la.
Kon yow it Yàlla na Yàlla taxawu la te yokku jumtukaay yi ba ngeen dem ba mu nekk télé ci barke Alxuraan, waaye ay télé télé sax ci barke Alxuraan.
Amin amin amin. Incha Allah.
Yàlla na ko Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wàññi boo gis rek ci benn lay tàmbale, Yàlla na leen Yàlla doole taxaw baax a baax ci barke Alxuraan.
Amin amin amin. Amin.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.